Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di wéy di rafetlu ni ngeen di àndee ak suñu programme, di ko ànd ak ñun ci Xalaas, mu di suñu journal fait divers, seen journal fait divers ci rajo Futurs Médias. Ma di ci ànd ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet yi ñuy suivre ci waxtu wi.
Naka àjjuma ji?
Ñu ngi sant bu baax a baax, Ndiaye.
Alhamdulilah. Maysa Mbaye, maa ngi lay nuyu, service digital, di liggéey lu am solo ci programme mu RFM, rawatina Xalaas, borom bàjjen bu baax bi. Maa ngi ak Aliou Ba. Aliou, sant la bu baax a baax. Nuyu partenaires yi nga xamante ne ji dañuy gunge ci Xalaas. Bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal, léegi boo ko waxee xel yépp dem ci ñi régler, ñi solutionner problème mu lunette yi askan wi doon am fii ci Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal dañu lay jaay ay lunettes yu baax te garantie, moderne teg ci, mais également ci njëg gu yomb te xéewale. Prix social la leen ñëpp xamee. Léegi nag dañ ci teg prix promotionnel ci jamonoy Coupe d'Afrique bii. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes vision de près 15 000 lañ la koy jaayee, lunette vision de loin 15 000, te ñi jënd lunette xam na ni mu chéré. Ay progressif simple ànd ak anti reflet ci 35 000. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal di def. Optique Vision Plus Sénégal dañuy liggéey bés bu nekk lundi ba vendredi de 9h à 17h, mais également samedi de 9h à 14h. Lépp rek ngir dab seen bànneex, lépp it ngir ay lunettes accessibles ci yéen. Ñu am showroom bu mag boo xam ne Cyprès 2, foofu Cyprès la nekk, dend ak hypermarché Exclusive. Foofu mooy showroom bu mag bi nga xamante ne ji bu ngeen fa duggee, lépp lu ngeen bëgg ci ay lunettes, lépp lu ngeen bëgg ci ay accessoire lunette, lépp lu ngeen bëgg ci ay conseil, dinañ leen ci taxawu. Sa ay lunettes boo ko commandé ci 24 heures ñu génneel la ko, ndax sur place la ñu koy defaree. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñu am beneen boutique ca Kër Mbay Fall ngir gën a bëgg a jege askan wi. Am na boutique également Optique Vision Plus Sénégal ca Mbour. Optique Vision Plus Sénégal ubbi benn boutique bu bees tàq fële ca Touba. Seen numéro téléphone 33 821 54 57. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal. Passepartout.
Ndiaye.
Ay ca foo bëgg ñu tàmbalee fa?
Da ngay tàmbalee nuyu sa benn soppe. Sa benn soppe, benn soppe Xalaas bu ñuy wax Karotal.
Karotal.
Waaw, mu nga dëkk ca Jëppal.
Caro de ñaar foo ko dégg Caroline la.
Caroline.
Waaw, moom la ñuy baat bi. Bon, xaw ma nag, mais Caro yi ma dégg yëpp Caroline la. Comme Karotal la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
May fàttali Caro Dimanche, ku dëkk Thiès xam na Caro Dimanche. Ndiaye. Dañuy dem ca kañ doon wax démb, Abdoulahat Mbuub.
Abdoulahat.
Mbuub, waaw.
Waaw.
Tailleur bi nekkoon fii Gueule Tapée. Daa xëy xëy rek dem.
Lu ko yóbbu?
Kenn xamul. Ñii nee nañu naawtal la, ñii nee nañu bon doon na am ay problème mu bopp nag. Ba ñu fajoon ko fii ba macha Allah mu commencé liggéeyam. Mais ki mu apprenti am daal bi mu fanaanaloon génn na dem di sangu ji, ñëw fekk Abdoulahat dem na.
Yàgg na.
Bon, semaine bi passé.
Boobaak léegi xamuñu fu mu féete.
Chaque jour ñu ne gis nañ ko fii, gis nañ ko bërëb tel. Mais ba tey.
Te mag la.
Waaw, jeune la. Bon, en fait man sax ndeke xam naa ko. Ndax dem ci ay gëstu, ndeket moom Thiès la dëkk. Jàmm gën, mais Gueule Tapée la nekk fii di liggéey.
Di liggéey, yor atelier.
Atelier tailleur, waaw.
Léegi kan mooy wax ni?
Ñu déglu benn frère am.
Man nag Saliou Mboup, sama frère moom moo réer depuis jeudi. Moom mi ngi tudd Abdou Lahad Mboup, sama rakk la. Mi ngi doon ñawee Dakar, Gueule Tapée la nekkoon, foo la doon ñawee. Mais feebaroon na nag ay temps, mais mu feebaree tamit faj nañ ko ba mu wér, ba nekkaat ci ba reprendre liggéeyam, di liggéey normal. Waaw, mais mercredi passé déggante naa ak moom ci guddi gi, mais jeudi ci fajar gi la disparaître dem. Lu dem tamit moo xamuñu fu mu dem, parce que tàggoowul, mës ta wax kenn damay dem fenn tamit. Dañ dama jàpp ni tamit bon feebar bi moom moo ko dikkalaat rek mu dem. Mu yu mel noonu da ngay dem rek doo xam sax foo jëm, da ngay këlëng këlëng rek dem. Fi mu nekk, kër gi mu nekkoon ak emprunté bi mu doon tëddandool, emprunté bi muy jóg di sangu ci néeg bi la ko bàyyi. Waaw, mais dafa dem sangu ñëw fekk mu dem. Bon, depuis jeudi nag ñu ngi wër boobu ba léegi, mais gisaguñ ko. Comme nag yéen moom da ngeen fee nekk pour askan bi, yu bari yu mel nii dafay jaar seen borom di ci gis saafara, moo tax ñu ñëw fii. Waaw, pour ni ngeen ko doon defalee ñëpp rek, muy kii muy ñu ciy am ndam tamit, bii tamit Yàlla may leen ci ndam. Waaw, mu jaare ci yéen mu feeñ.
Waaw, Abdou Lahad Mbuub la tudd, tailleur, doon ñawee Gueule Tapée. Depuis jeudi nag ba léegi ñu ngi koy wër, am nañ ci jaaxle trop. Waaw, jàpp nañu tamit génnul Dakar, mi ngi Dakar, parce que souvent ñu ne ñu gis nañ ko fii, souvent ñu ne gis nañ ko fee, mais buñ la koy wax booy déplacé wu bala ngay foncé di egg foofu fekk mu jóge foofu dem, parce que wax nañu ñaari yoon ba ñetti yoon ni ñu gis nañ ko lieu tel milieu tel, mais bala ngaa dem ba egg foofu fekk mu dem. Wax nañ ñu fi Yoof, armeelu Yoof yi, biñ fa demee tamit effectivement ñëw na fa. Gardien bi wax nañu ni ñëw na fa. Beneen femme bu nekk foofu tamit ci toilette yi, ñu nee na ñëw na fa ba sangu fa, affaire yooyu, jàpp fa, dugg ci jàkk yi julli. Bon, comme yooyu yëpp am na ci nag, kon ñu jàpp ni kan génnul Dakar. Loolu daal moo tax ñu indi ko fii pour ngeen jàllaleel ñu ko.
Ndiaye, Abdoulaye moo nekk nii.
Kan la ci ma?
Moo tax gis nga yooyu moom moo koy ñaw.
Moo nekk nii nii.
Waaw, xam naa ne après naa la jox photo bi nga dugal ko ci sa Instagram bi.
Kii kay du xale.
Di ñaan ku ko gis daal, na woote ci 77 150 17 17. Wala mu woo frère bi di Saliou Mbuub. Ñu jokko ak moom ci 77 504 98 07, 77 504 98 07.
Mi ngi noonu, 77.
504 98 07.
Moom yorul woon téléphone bi muy dem.
Ndiaye moo non, moom na bi muy génn. Ki njëkk a wax ni mu expliqué. Mooy ni solul sax yëre yu baax. Xam naa ne soit affaire bi yëngal na ko, mu génn rek dem. Parce que bi muy doo génn xawoon nañu tiit sax, comme que Gueule Tapée ak ci côté géej beeg yooyu noonu. Xawoon nañ am njàqare ci loolu daal. Mais boobu ba léegi daal, ñu ngi ci loolu. Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, xalaatu démb bi.
Bala nga egg ci xalaas démb bi.
Waaw.
Dafa am mbir mu ñaaw mu xew Kër Massar.
Waaw.
Man bi ma gisee photo yi ak image yi, mën naa ne daanaka sama àdduna yépp a tukki journée démb bi yépp. Affaire bu ñaaw la, affaire bu yéeme la. Mu di ay violence ci wàllu campagne bi, violence politique. Ba ñu taal ci kër jàmbur. Ba am ñu ci jële ay gaañu gaañu, mais ci ñi jëlee gaañu gaañu, benn waay la ak sëtam. Man nag image yi sët bi laa gis. Mu di benn xale bu ñu ne 3 ans la am. Jamono ji mi ngi hôpital principal. Ñi ko def, def nañu lu ñaaw. Xaw ma nag fu muy mujjee. Waaye mbir la moo xamante ne ji moom waruñu koo bàyyi noonu ak ku ko mën di def. Muy benn. Ñaareel ba mooy fu mu mën di mujj, nit ñi war nañ koo xam ba ñu xam ne réew mi réewu yoon la. Politique dëgg la, ku ne am nga droit falal ki la fa ki la neex, am nga droit jàppale ko, mais bu ñu demee ba ciy taal kër nit, ba ciy lor ay doomu aadama, xale boo xam ne 3 ans la am, man moom xam naa ne xàmmewul mairie, xàmmewul commune, xàmmewul candidat. Tey mi ngi ne ñu tëral hôpital. Lan moo ko fi jar ci àdduna?
Dara.
Maanaam lii moo waroon a nekk li ñuy maanaam lu ñuy fanaanoo xëye ko. Waruñu fanaan cib lal tey te ñi def loolu, yoon dalul seen kaw. Jëf ju ñaaw la, xaw ma lu ko mën di sooke de, mais finalité bi moom muy li ñu gis, jëf bu ñaaw la.
Ndiaye nag lii nag ay jeunes comme ñun ñoo koy def. C'est-à-dire que élection, Ndiaye, benn fan la. Gis nga le 23 janvier, ñu voté, ñay gagné gagné dem toog seeni mairie. Yéen ñi doon xeex delluwaat ci la ngeen nekkoon. Que ñu bokk opposition, que ñu bokk pouvoir, Ndiaye, violence dafa amul sax yoon ci campagne. Ñu ko ne dem wuti li ngay laaj, carte ngay laaj, laajuloo jaasi, laajuloo yat. Mais man sama problème mooy, Ndiaye, campagne électorale ak ay jaasi ak ay yat.
Ah.
Njëkk moo ndikkul nekk yoon, que mu nekk pouvoir, que mu nekk opposition. C'est-à-dire que ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ, Ndiaye. Tey man ak yow bu ñu bokkee benn commune, ça veut dire que ñoo bokk fu ñuy yeewoo, ñoo bokk fu ñuy fanaan. Nga faral kee, ma faral kële, bu lépp passé man ak yow ñooy bokkaat fu ñuy fanaan, fa ñuy yeewu.
Xam nga leneen lu may gis sama xol bi di jeex. Mbooloo mu bari topp candidat ci naaj bu tàng beeg poussière bi di daw. Moom mu dugg ci otoom, yéegal ay vitram, Jàpp njàmburam.
jàpp njàmbur.
Néew ma bu kenn def day mel ne du ma ko def.
Ah.
Moom kay dañu ànd nekk ci naaj wi muy metti, ñu ànd ko góorgóorlu, luñ ci góobe gar ko. Wala nga dugg sa oto, ma dugg sama oto topp la. Su ma amul oto ma toog sama kër. Mais man mënuma maanaam doo def sa bopp Mamadou ba pare bëgg maa def Mamadou.
Mamadou.
Xel xalaat te gis nga du ñëpp nag, du ñëpp de. Mais bala ngay xam ne du bari na ci réew mi ay politiciens yu baadoo la. Nga gis ku fare, maanaam ku faloogul dara, Nga jàppale ko ba mu falu dara.
Di wut.
Ca ngay gis cop du ñëpp nag. Du ñëpp, am na ñoo xamante ne ji moom ngor ak mbaax ak yiw ak ni ñu leen xamee woon noonu la ñuy doxee ba léegi. Du ñu wax lu ñaaw, du ñu ko def. Lu ñu am bokk nañ kook nit ñi, gis nañ fa ay politiciens exemplaires. Mais bariwul. Ñooñu nag dañoo jarul fuddu bay rayante. Jóg di fuddu sax dañ koo jarul bay rayante, mais xam nga ni ñuy def doomu jàmbur bi nii, ab xale bu ndaw.
Am 3 ans.
Rafetul. Fu ñu jëm?
Ndiaye, maa ngi la doon wax ci xalaas démb bi. Ndiaye, xalaas démb bi commencé na waaye gaa pareegul bu jeex de.
Banati la?
Bu Babacar Tall ba ca Touba. Ndiaye, est-ce que xam nga xëy na ci biir semaine bi dinaa la indil problème bu commencé woon ca kër Babacar Tall.
Avant Babacar di faatu.
Waaw, ba ñu jëlee kayitu këram, naroon koo tayle. Fa mu jaar.
Ku ko jëloon wala?
Bàyyil ba ñu ba ñu waaw, maa ngi ci recoupement bi.
Yaa ngi ci recoupement Ay ca kon.
Waroon koo tayle ba fa mu jaar ba affaire yi échec. Lépp Ndiaye dinañ ko recouper, indi ko ñu waxtaan ci. Parce que problème bi, ah, mbir la de.
Fu ci yoon toll wala?
Waaw, ba léegi nag moom dégguma ci benn avancement, mais en tout cas ñun à notre niveau li ñu ci war a def dinañ ko ci def.
Ay ca kon.
Fatoumata Tall mii tamit, Ndiaye, xëyee na këram di liggéey. Jógee këram 9h di liggéey Cité Air Afrique. Eggul fa muy liggéeyee, delluwul këram.
Fu mu yam?
Vendredi ba tey mi ngi ci diggante bi daal.
Lan la? Dafa réer, dafa faatu?
Ñii nee nañu daa réer, ñii nee dañ koo kidnappé. Moom daal.
Xale la.
Am na 36 ans.
Ah.
Fatoumata Tall, ñu naan ko Maam Fatou Tall.
Lu ko jot, lu ko dal?
Nee nañu dara jotu ko, amul la kenn problème.
Nii rek xëy di liggéey, jóge këram, eggul fa muy liggéey.
Wàññeekuwul.
Ñam bàyyi gisaatuñ ko.
Te bàyyi na ci këram ak ay doomam.
Parce que li nga wax ni garaaw na de.
Nii da daan wax.
Ah.
Waaw.
Léegi ku ñuy déglu?
Jëkkëram.
Ci boppam.
Ci boppam.
Ay ci.
Déglu.
Ay 6 heures du matin laa fi jógee quoi. Après ay 9 heures la quitté fii di dem di liggéey. Vendredi ay 9 heures la quitté fii. Jot àgg fi muy liggéey sax. Kër yi ci Air Afrique la kër yooyu ne HLM.
Dafa xëy di liggéey, eggul fu muy liggéey.
Waaw, eggul fi muy liggéey. Woo ko waaye danaan mënoo koo jot.
Léegi moom, est-ce que yooyu da ko daan def?
Non, mosu koo def, mosu koo def moom. Amul ak kenn problème fa muy liggéey. Moom doo nga fay ne parce que maire bi day xëy dem Dakar liggéey. Non, man maay jëkkëram, man maay jëkkëram.
Te amu leen benn problème.
Amuñu benn problème. Fatoumata Fall, 36 ans.
Bi mu disparaître vendredi ba léegi amu leen ci moom benn nouvelle.
Amuñu ci benn nouvelle ci moom, amuñu benn nouvelle ci moom.
D'accord. Patron kañ la, ban heure la leen woo?
Ay neuf woo moom, woo na ko ñaari yoon, ay 9 heures ba 9 heures dem kii, mu doog a woote ci kër gi. Woo papaam, mu jox ko yaayam. Après yaayam dem ci kër, ci néeg bi, si su néeg bi fi nu lee, mu seet ko fa, gisu ko. Après mu laaj ko sama doom bi Bintu, mu ne ko sama yaay dafa liggéey.
Biñ leen woowee, est-ce que woo ngeen ko ci saa si téléphone?
Waaw, woo nañ ko, dañ koo woo, jotuñu ko. 9 heures la quitté fii dem liggéey. Noo jàpp ne dañ koo kidnappé parce que toog nañ ba gisuñu ko. Après toog nañ ba ay 8 heures, 10 heures gisuñu ko, mu ñibbi.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Ah, mais dem nañ, j'espère que dem nañ police wala gendarmerie.
Ah, Naturellement, waaw.
Waaw, loolu de moom jarut a waaj.
Woo nañ ko daal ba sonn.
Nañ ci gaaw.
Jotuñu ko.
Nañ ci gaaw de.
Te nag Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, réer gi bari na de. Waxuma nag réeru xale. Xale bu xamul dara réer, loolu sax mën nañ koo comprendre. Waaye Ndiaye, Sénégal léegi ay mag yi jëmm ñooy réer.
Réer moom amul benn buñ ci mën a comprendre. Moom kay.
Waaw.
Day am xëy na bu xaw a tane ak bu ñàkk xaw a tane.
Waaye nag dama lay wax benn affaire nag. Ndiaye, ci réeru mag ñi. Neew ma réeru mag amul de. Waaye Ndiaye, réeru mag ñi ñu ci bari.
Xam naa fa nga jëm.
Xam nga fan lay commencé?
Xam naa fa nga jëm.
Oto bu ñuul moo gaare. Am na matricule, amul matricule. Yóbbu nañu ba ci benn àll. Tëb naa, daw naa, gis naa benn maire, may na ma woote, ñibbisi naa.
Waaw, loolu la de.
Foofu képp lay mujjee.
Loolu la de. Bon, nañu am yaakaar ci.
Te la plupart tamit ñuy wax waxu réer, nañ bàyyi buñ nee bëreet rek ñu ne kidnappé nañ ko. Ñoxor Njaay, ñu dañ koo kidnappé.
Waaye déet waay.
Ah déet.
Waay déet, ñoxor jaaj.
Waaw, ñoxor Jaañ.
Kay waay.
Parce que élément bi Njaay dama ciy dégg lu garaaw. Am na ku ma ci wax ne ma non, waaw, dañ koo kidnappé, gars yi dañ koo doxee ginnaaw, bett dugg ci oto.
Amul sax ay info yuy circuler ci réseaux sociaux yuy wax waxu kidnapping ak yooyu jëm ci femme bi.
Waaw.
Waaw, daf mel ne dégg naa ko de.
Ñu ngi partagé audio yi.
Yàlla ko Yàlla nit daal ba mu feeñ ci jàmm.
Amiin. Amiin Ndiaye.
Mbokk yi nag dañu teel a dem police bu dee defaguñ ko. Wala ñu dem gendarmerie. Et puis lu ñu mën, xam nga réew mi moo bindoo noo xamante ne ji moom dara ump fi day jafe.
Parce que daanaka ñëppi mbokk lañu. Moom bu fekkente ne moom Fatoumata Tall fa muy nekk mi ngi ñuy dégg, na xam ne waa këram ñi ngi ci jaaxle, na yëglu. Voilà, ñiit bu ñu sonn, bu ñu daay, bu ñu tàyyi te bu ñu bàyyi benn piste. Khady Ba, lu mu def?
Njaay, Khady Ba mi, histoire bi de, Njaay. Ah, Khady Ba Sénégal la nekkoon. Doon génn ak benn waay. Waa ji nag mooy wax ni bi ñuy génn ñoom ñaar, ñu dem ba ci biir mu trompé ko, ëmb am ci.
Ah, d'accord.
Bi ëmb amee, papaay waa ji, xam naa papaay xale bi du moins, xam naa ne loolu neexu ko, mu xaw cee jàppante ak waa ji d'après li waa ji wax. Ñu dem ba ci biir, xale bi ëmb ba am 6 mois, papa ji rawale ko yóbbu ko bitim réew. Fa la accouché. Waa ji nag neen début bi doon na diggante ndaw si par message ak yooyu, ba benn instant papa ji ne bu ñu maanaam bu mu waxateeg moom, selon li waa ji wax ba tey. Xadi bloqué ko, la ca topp ak la ca topp. Déglu Njaay.
Xale bi, man ak moom dañ doon génn di bëggante. Mu ngi tudd Xadi Bala, sant a dëkk Bentali. Jamono yooyu nag man maa ngi Dakar foofu, ñëwaguma fii may liggéeyee Jurbel. Bi ñuy bëggante, Yàlla dogal ma trompé ko. Mais si biir trompé bi, papa ji rek daf ma daan tegal yoo xamante ni que am na benn instant sax daf ma bëggoon a indil benn problème. Bi ma naree indil problème, ci laa dawee Dakar. Après ma ñëw fii nii Jurbel nekk fii. Waaye li ma gën a metti ci cas bi mooy temps yiñ ko yi ma koy soog a trompé noonu, man a xale bi daan nañ déggante, daan nañ gisante, lépp jaar yoon. Boobu daal mën naa ne papa ji rek laa amuloon problème. Moom ne xale bi nekk fi woon, yaayam mooy woon France boobu, mais papaam moo fi nekkoon ak maamam biñ ko tuddee. Bi ma ko trompé noonu, jot naa faa dem man ak sama tante bi ma yar ak sama yaay. Waaye biñ fa demee, papaay xale bi lañ fa fekk ak maamam ak beneen tantaam. Après biñ waxtaanee, ñu waxtaan foofu. Man sax bi ñuy dugg, sama tante dana ma woon bul dugg, waaye après ci lañ incité ñu dem ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee noonu, affaire bi jàll, ñu continuer, ñu dem ba ci biir, paa bi commencé waat di ma woo, di ma menacer, di ma wax lu nekk. Fekk man jamono yooyu ñëw naa Jurbel. Bi ma ñëwee Jurbel, ñu dawal quelque temps ba décembre 2017, xale bi accouché. Mais bi muy accouché nag, avant décembre bi, papa da koo jël yóbbu ko France. Bi ko papa jëlee yóbbu ko France, ñu dawal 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 dawal. Bi muy soog a accouché, dinañ déggante man ak moom. Déggante, mu jox ma photo xale bi. Dem naa ba dama daan wax ak moom tout le temps, di ko laaj sama doom nu mu def, am ay nouvelle ci moom. Dañoo dem daal ba ci biir, amatuma benn accès ci moom, amatuma benn nouvelle ci moom. Numéro am sax mënatuma kaa am. Lijjanti naa fi numéro am benn jour ba am numéro am. Bi ma amee numéro bi, ndekete paa bi moo ne man bu ma am foofu numéro, bu ma jot kenn. Bi may jox numéro bi, moom tegal na ma action bi, ma ne ko garaawul, yow doo ci feeñ. Bi ma amee numéro xale bu jigéen bi, ma message ko, mu ne ma foo jëlee sama numéro, tegal ma yu metti daal. Après ci la ne ma boo ma waxul foo jëlee sama numéro, du ma la jox sa doom te doo wax ak man, wala ma bloqué la. Après si laa ko xam nga rek, sama xol jóg, ma saaga ko, ñu jotee noonu. Après mu bloqué ma. Bu ma bloqué, ma jëlaat sama numéro beneen waay, message ko ci. Après ma expliqué ko. Mais boobu li tax ma expliqué ko, bëgg naa jot sama doom, bëgg naa wax ak moom. Man dañoo jël sama doom tuddee ko seen turu bopp, tuddee nañ ko seen turu bopp, santale ko seen sant bopp. Man instant yi ni may wax ak yow, amatuma accès ci sama doom, xamatuma ko, gisatuma ko, gëj naa sax jot ay nouvelle ci moom. Amatuma ay message am, amatuma appel am. Man daal affaire bi dem na ba dépassé ma daal. Dama doon toog sax ne dootuma ci wax, dootuma ci def, damay toog di leen seetaan. Su fekkente ne mën nañ ci dara, jàppale ma te Yàlla tax, parce que man tamit aw ma doole bu ma récupérer sama doom, te yóbbu nañ sama doom France, santale ko seen sant, te leneen ak leneen am ci, te ñoom xam nañ ne carrément maa jur xale bi. Bi mu ëmbee ba am ay 6 mois, ci loxo papaam yóbbu France. Après foofu la amee doom quoi, foofu la accouché. Mais bi mu fa defee ay 3 mois yooyu noonu, ci la am doom. Après début bi envoyé woon na ma photo booy beeg yëpp. Commencement bi instant boobu moom lépp nice, dañ daan déggante ci nice. Instant boobu sax dëkkul woon ak yaayam, dafa nekkoon ci benn tantam ama rek, parce que moom tamit début bi xeex na, def na lu nekk pour sama diggante ak moom. Mais moom daal dafa jékki-jékki abandonné ma. Buur na Yàlla, bloqué sama numéro yëpp. Su ma ko woowee di ko laaj sama doom, du ma faale, du ma tontu. Parfois day vi sama message bloqué ma, wala mu vi ma, du ma tontu. Su ma wootee appel du ma jël. Mais man moom doom bi tudduma ko, joxewuma tur. Mais moom moo yaay ji ci boppam mooy ma Mouhamed lañ ko tuddee. Envoyé ma sama photo doom yëpp. Benn numéro am amatuma ko, parce que numéro yi ma ko daan jotee léegi nii Mënatuma ko si jot. Numéro yi ma ko daan jotee sax doxatul léegi, doxatul. Man daal.
Metti na de.
Ah, liggéey naan doom daa sax ci xol.
Waaye Sénégal it salfaa ñoo na de.
Waaye tamit de.
Billaay, nit ko taxaw ci rajo naan bi ma koy soog a ëmbal.
Ah waaw, mais Ndiaye nag, le mal est déjà fait. Xam nga le problème mooy la, Ndiaye.
Waaw.
Par exemple, souvent da ngay tooñ doomu jàmbur, daw sa responsabilité, ñu xas la.
Waaw.
Nga tooñ doomu jàmbur, bëgg jël responsabilité, ñu ne doo ko fi jëlee.
Doo ko fi jëlee.
Ah tamit lii problème la de.
Xamu nuñ koy lijjantee de, waaye li am solo daal mooy xale boobu ñuy wax, fu mu mën di yem, nañu xam ne am na papa.
Waaw.
Papa yi xale bu jigéen bi ko teree mu gis ko. Jamono dina ñëw, bu guddee fan dana màgget. Wala Yàlla ñëw suñu dogalam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Mais nañu xam ne daal xale bi am na papa. Te xale dafay soxla papa. Donc nuñ ko mën a lijjantee, rafetal ko. Bu dee xale bu jigéen bi jur doom ji mi ngi ñuy dégg, na bàyyi xel loolu. Parce que tamit am na foo xam ne boo fa tolloo, yow yaa jël sa ay responsabilité. Bu dul dara it, sa doom di déggante ak papaam. Comme looloo fii sës. Moom mi tamit, bu mu sonn, bu mu découragé, li ko gars yi def bu mu ko tax a dellu gannaaw, na góorgóorlu ba di am ay nouvelle doomam. Li ko ci war, bu ko mënee mu def ko. Mais neexut a lijjanti de.
Daa am lu sew nag, Njaay. Xale bu tudd nañ ko, jox ko tur, jox ko sant, te du moom.
Ban sant lañ ko jox?
Ah, est-ce que joxuñu ko seen sant ñoom? Parce que nee na moom tudd ko. Joxewul tur, joxewul sant.
Amee na muñ rek, lu Yàlla tudd dina am, dana
Loolu tam lu ñuy lijjanti la de.
Allo présidence jot na de, ba altine jàmm.
Incha Allah, Ndiaye.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Allô, président de la République, président du Colobane, Sandaga, président de la République, président de la République, Amadou Demba Soric, Plateau, Cap sera construit en 1902. Sama day pale waxoon naa yàgg de la nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñu xaar ba xam ki woote bëgg jël président ko kala fa lay woote. Salaamaaleykum.
Baye Daam, Baye Daam Xulle day, Baye Daam Xulle day, gàcce ngaaraam.
Papa Lom.
Salaamaaleykum.
Mani.
Ah.
Mani, lu waral sa woote?
Ah.
Lu waral sa woote? Cey Yàlla, mani Papa Loum.
Ah, waaw.
Pale nga woote, pale dama bëggoon a xam lu waral woote bi.
Ma ni dangaa bëggoon a xam.
Li waral woote bi, woote bi.
Wa lu waral woote bi?
Waaw.
Waaw, dafa am ku ma doon weranteel.
Waaw.
Ma ni daa am ku ma doon weranteel.
Waaw, da ngeen doon werante, waaw.
Waaye adduna sépp wax a kub taxe ci yees, waay waay, ngir Yàlla standard, déglu ma.
Maa ngi lay déglu de.
Dafa am ku ma doon weranteel, ma ne ko Barack Obama.
Waaw.
Barack Obama.
Waaw.
Du meeru Éthiopie.
Du lan?
Meeru Éthiopie, maire. Ma ne ko Barack Obama mooy meeru Éthiopie, mu ne ma du dëgg. Ma ne ko danaa woote pare président de la République laajte ko ba xam.
Déedéet, meeru Burundi la, Burundi.
Ah.
Meeru Burundi, Burundi.
Waxoon naa ko de, waa ji de, ñëwoon naa ko bu ma wootee yey ko de, ndax nee naa ko Barack Obama mooy meeru Éthiopie, dégg nga ni ca standard jaara, nee na mooy meeru Éthiopie, wax naa ko mu de.
Ma ni déggoo ma wax la lool de, déggoo man la mooy meeru Éthiopie de, bu dee yow xamoo ko boo léegi.
Loolu de dëgg la moom.
Ma ni lan ngay wax président bu ñëwee?
Ah.
Looy wax président de la République bu ñëwee?
Lan lay wax président?
Waaw.
Waaw kay, waaw, nee ko Papa Loum nee na.
Waaw.
Gannaaw kenn ku ne yaa ngi samp seen dënd jëm di laaj am dëkk.
Ah.
Kenn ku ne taxaw naan jox leen ma dëkk sangam, jox leen ma dëkk sangam.
Waaw.
Man dama bëgg mu jox ma lenn rek.
Mu jox la lan?
Mu jox ma benn mairie, benn poste mairie, muy mairie de Dakar.
Mairie ban?
Ah.
Ban mairie la la président di jox?
Waaw, maire Dakar, maire Dakar, mu jox ma ko, bu ko defee jàmm ñi ñooy, kii du coow, kee du coow, ma gouverneur ko, yoral ko Dakar, te Dakar defar ko yomb na. Dakar boo wàññee, dégg nga maam, dund bi, car rapide yi nga wutal leen yoon bu ñuy jaar.
Ah.
Wutal kii yi njage jaay laa njage jaay.
Ah.
Nga daggal leen benn pont boo xam ne ci la ñuy jaar ba génn Dakar.
Ah.
Jël welo yi nga jëlal leen route boo xam ne welo doon nga fay jaar.
Ah.
Sareet yi nga wutal leen route boo xam ne sareet doon nga fay jaar.
Waaw.
Nga daganal nag, dégg nga maam, ñu dellu ci mboq, lekk mboq suba ak ndékki suba.
Yow li mani yow li nga fi wax mérito woo sax chef de village.
Ah.
Li nga fi wax.
Waaw.
Mérito woo sax chef de village.
Standes nag da ngaa ñàkk ki ñaan, ndax mënoon naa wax nga ni ma lii nga wax du dëgg, waaye wax gii ma wax ni mën naa yor mairie Dakar, nga taxaw ni ma bii mérito nga ko, yàlla na la Yàlla fay yow it.
Baax
Da nga fi Standes yaa baax.
Dama ni.
Waaw.
Waa léegi lan ngay tàggatoo, lan ngay tëjee?
Ah.
Looy tëjee, lan ngay tëjee?
Li may
Tëjee.
Li may tëjee.
Waaw.
Nee ko.
Ah.
Sama dundu kër jeex na.
Salan?
Dundu kër ga jeex na, mu compal ma dara président moom ma dem fay.
Ba xam ndox te naan, dama ni. Mani.
Waaw.
Votre correspondant ne peut-être pour le moment veuillez appeler ultérieurement.
Waaw, 500 000 rek doy na, waaw.
Mani coupé naa la laa wax.
Ndeysaan.
500 000 coupé naa la.
Dana ko wax, dana ko wax.